Déglukat yi, maa ngi nuyu képp si turam ak santam, suñu ñi dee déglu fii ci Kora FM 103.9 samedi bi jot ci benn waxtu. Dañ dee waxtaan fii waxtaani Health Talk. Man la seen xarit, seen noon, seen waxtaankat, Mrs Sanyang. Man maa ñëwaat tey fii pour waxtaan ak yéen waxtaan bu am solo, waxtaan boo xam ne duñ ko dee waxtaanee, waxtaan boo xam ne mu ngi rey nit ñi seen biir te duñ ko waxtaanee, waxtaan yoo xam ne nit ñi dañ ci lee jaaxle, dinañ dugga fu nekk pour waxtaan ak ñoom, waxtaan boo xam ne dafa daw yaram te nit ñi dul seen sago, loolu di leen dal. Ñeneen dañ ci dee am ñu leen a tooñ, ñu leen a joxoñ, ñu leen a ñaawal, ñu leen a reetaan, waaye dañoo toog rek muñ ko seen biir néegi sëy. Waxtaan bi nag tey, waxtaani infertility la ñoo waxtaanee, ñu gën koo xamee si ñàkkum am doom. Ñàkkum am doom bi nag, ñeneen ñu bari dañ ci dee jaaxle, di dugga fu nekk di lijjante pour rek pour mun a am doom, waaye tamit duñ dee mun a xam yenn gàllankoor yoo xam ne daf dee tax ba duñ dee mun a am doom. Parce que fii suñu aada bi daf ñu jàngal loo xam ne sooy am métit bay dee sa doo wax. Waaye léegi ñu ngi ko ooyee ci angale "Gone are those days, let us break the barriers." Nañ wax nit ñi lu xew, na nit ñi jóg ñu xeex ci xeex bi mooy advocacy, waxtaan lu tax ñii lii di leen dee dal. Waxtaan bi nag tey am naa fi suma xarit, suma sista, suma am di jaama, ñu xamee ko ci Penda Kend. Penda Kend moom nag sista boo xam ne la duy toog, dafa yëngu tamit si waxtaan bii nii, di leeral nit ñi, di yëgal nit ñi ne kenn warut a ñaaw njotta, kenn warut a toog di rey sa boppa, kenn warut a ñàkkaa dunda dunda boo wala dunda. Dina fi nekk tey ñuy waxtaani mbiri infertility, parce que xam nañ ne infertility bi dañ dee foog ne nag majorité bi yëpp jigéen ñi la. Duñ waxee rek ñu ne lu tax kii amul doom, sëy na 2 at, 3 at, munta am doom, dañu ne jigéen bi moo am problème. Te nekkul ne jigéen bi moo dee am problème, ëppa doole bi nag góor yi tamit ñoo dee nekk problème bi. Waaye fii ñun Gambia fii gis nañ ne jigéen yi rek ñoom ñooy jóg pour dem seet seen wér gu yaram. Góor yi boo laajtee rek ñu ne déedéet, dara jotu leen. Waaye baax na tamit ñu waxtaanee waxtaanee infertilité bi, ñu xam ne daal waxtaan bi nekkut ne problème bi ci jigéen yi rek la. Problème bi mun naa dal jigéen, mun naa dal góor. Léegi dinaa bàyyi Penda mu introduce boppam tuuti, ba pare ma waxtaan tuuti ci mbiri infertility ak yenn yoo xam ne moo dee tax tamit nga am infertility, ñu gën koo xamee si endometriosis. Loolu dafa dal jigéen yu bari yoo xam ne xamuñ lu leen dal, depuis time xale la leen dee sonal, ba ñuy doon nag doon mag ba am jëkkër, ñu doog a gis ne lii moo tax te ñàkk am doom mu am. Léegi ma bàyyi tuuti ma wax ñu waxtaan ak suñu naataango bi di Penda Ken, mu wax tuuti moom tamit ci moom si lu muy yëngu.
Kaddu bi, man nag, comme noo ko waxee, Penda Njie kii laa tudda. Yow yàgg na ñoo xamante du tey. Bu ma yàggee tam di wax si affaire yi ñaaka mun a am doom bi yàggut. Léegi laa si gën a mun a sóobu bu baax a baax, ba te lu ma yàgg a jànkoonteel la, lu ma yàgg a jànkoonteel la, ba pare yàgg see wax ak jigéen yoo xam ne dañ mel ni man. Ren nag maa ngi am 35 years. Buñ ma diagnosé endometriosis ba léegi am na, depuis 2014 la. Waaye biir bu métti bi nag moom lu yàgga la. Comme noo ko waxee rek, affaire bi du lu simple loo xam ne dañ koo war a mun a teel a xam. Yàgg naa di ko jànkonteel, waaye suñu société bi nu mu demee, munuma woon a teel a xam lan moo ma jot, munuma si woon a teel a dem si docteur ak yooyu. Comme dañoo wax ne xale bu jigéen buy am période rek dafa metti, with time dina dem, soo amee jëkkër dafay dem, soo amee doom dina dem. Affaire si gën a xóot di xóot di gën a dem ba nga xam ne amatu dellu ginnaaw, métit bi tar torop. Den si nga soog a jóg nag, mais bi yenn saay dafa fekk leet na, fekk yenn saay leetut, nga jóg gëstu sa boppa, seetaat sa boppa, mun a xam lu la dal. Waaw, waaye bu ma si starté di waxal léegi 2 at la am bi ma dajee Fatou Joom, moom mi nga xam ne dañ sos foundation, non profit organisation boo xam ne maam moom buñ xamante yàgg na. Boobu maa ngi primary school, yaayam suma teacher la woon. Waaye ñu jékki-jékki rek am nekkatuñ in touch. Ba bu maa nekka di gëstu affaire endometriosis, ñu tasee Facebook. Buñ tasee Facebook, ñu callante privately.
Fekk maa ngi si métti yu métti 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 ba ñu bëri si àdduna bi sax déggaatut ma. Dama ifee suma boppa, ma nekk ay xam nga si dara, dëgg la. Soo léegi ñuy jooy ñun ñaar comme sisterly love bu fa nekkoon rek, suma raka fan nga nekkoon ak yooyu noonu, ñu waxtaan ba xam ne ñun ñaar ñëpp li lee ñu dal. Fekk ñun moom itam mi ngi doon go through lu métti sa America, boobu maa ngi Morocco. Léegi mu ne ma: "Sista, bul wax dara, comme que ñun ñaar am nañ fiti exchange ay ideas, mun a wéeru si ñun ñaar, waxtaan, jooy. Dinaa dem Gambia, yow yaa ngi feebar, yaa ngi faju, man dinaa dem Gambia, dinaa sos benn foundation, yeneen Gambian xale loo xam ne lii mu ngi leen dal, lu ñu dal ñoom du leen dal, ñun dinañ leen taxaw. Maa ngi laa jiitu Gambia, soo paree fekk ma fa ñu liggéey." Kon Fatou Diome aw ma fayam. Jërëjëf.
Waaw, léegi nag bala ñoo bi am 35 years, ñu gën koo xamee si fan 35 at te amuloo doom, loolu tamit daf dee mun a tax sa kàttani am doom mu wàññeeku, surtout su jigéen. Waaw, so léegi tamit dafa nekk disease boo xam ne, feebar boo xam ne daf dee affect reproductive system bi. Reproductive system bi ñu ngi koo xam ne daal say jurukaay daal, di nga toog 6 weer wala ba at wala 2 at yaa ngi sëy sa jëkkër, mënuloo am doom si yéen ñaar. So dafay nekk jaaxle boo xam ne couple si, jëkkër ak jabar dañ dee jaaxle, ah, lu xew? Parce que soo demee ba toog at yaa ngi dëkk ak sa jëkkër, 2 at gisuñ doom, xam nga fii rek suñ société bi nu mel rek, ñu door di la joxoñ. Te yow gis nga ne loolu daf dee mun a am lu bari. Yenn saa yi nag moom danga dee am problème si surtout su góor moom, danga dee mun a am abnormal sperm. Abnormal sperm ñu gën koo xamee si ndox gu dee génn si góor. Pour loolu ndox gu dee génn pour mun a fekki nen bu nekk si jigéen, pour ñu mun a ñoom ñaar dajee ñu mun a am doom. Yenn saa yi tamit danga dee mun a am problème yi, health problem, chronic conditions like diabetes, feebari sukkar, wala nga am chronic infection, ngeen koo xamee si yeneen STDs yi nii, sexual transmitted diseases. Te yooyu loolu bu la demee ba dal, comme HIV wala gonorrhea, su demee ba dal, yow xamuloo ne feebar bi moo la dal tamit, mun naa block sa yena yoo xam ne sa juréen la nekka. Yenn saa tamit si pour góor danga dee mun a am comme enlarged veins in the testis, maanaam si góor si roni góor daal daf dee am comme ay sidit yoo xam ne moo dee tasaaroo ba pare mu ibeeku. Loolu moo dee dal góor, te loolu su la dalee si góor daf dee mun a affect tamit sa quality of sperm bi, comme que ñu ne ndox bu dee génn si góor. So waaye nga gis ne infertility dafa nekk loo xam ne dafa sonal góor di sonal jigéen. Su sonalee jigéen bi, jigéen du mun a am doom, te bu comee tamit sonalee góor bi, su nekkee ne góor gi la, góor gi du mun a ëmbal jabaram, ngeen koo xamee pour jabaram bu mun a am doom. Waaye tamit naka nga dee mun a xamee ne infertility, comme signs yi, ban façon nga dee mun a yëg na yow da nga am infertility? Mooy jigéen ñu bari tamit dañ ñi ngi sëy, te bu ñoo sëy ak seen jëkkër yi dañ dee am métti su ñoo sëy ak seen jëkkër yi, ñu gën ko ñu xam ko pain during sex. Yaa ngi sëy ak sa jëkkër, waaye saay booy sëy ak sa jëkkër yaa ngi am méttit boo xam ne yow rek yaa xam a wax yow méttit gii nii naka la. Yenn saa sax doo dee mën a xam sa méttit bi naka la. Ñenn saa dañuy méttit bi duñ ko dee mën a contrôler ba yenn saa ñeneen dañuy xom ndig méttit boobu noonu, waaye góor yi duñ dee mën a understand. Beneen jëflandikoo bi mooy signs yi mooy ngay am painful period, maanaam ngay gis sa mbaax bi mu.